Gaay, lii nag problème bi bettuñu, parce que man yàgg naa di leen wax yu mel nii. En 2025 waxoon naa leen fii: Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Maa ko njëkk a wax fii ci patriote yi. Ma ne leen def leen ndànk ci Jomaay. Ku am sa rongoñ teelal jooy, parce que projet bi nekkul émotion ak sentiment. Yàgg naa di leen annoncer les couleurs, yàgg naa di leen wax les couleurs, yàgg naa di leen wax mbir mi fu ñu jëm, yàgg naa di leen wax ne que Ousmane Sonko du Jomaay te Jomaay du Sonko. Lii yëpp yàgg naa di leen ko wax. Kon tey nag bu ñu fi àggee, heure bi du heure jooy, du heure saraxe sa bopp encore de plus, parce que mbir mi, le combat vient de commencer. Stratégie la encore de plus, les patriotes, stratégie la. Damaa bëgg ngeen dal, ngeen tey, bu leen saaga kenn pour l'instant, bu leen saaga kenn pour l'instant, bu leen def ay vidéo di daggal ay saaga ndey ñu leen di jël si. Ils ont bien planifié les choses. Dama leen di wax ngeen dal, parce que on a 2 ans yu ñu war a xeex yu métti, te bu leen teel a saraxe seen bali, bu leen teel a saraxe seen bali. Xam ngeen ne ñun xajuñ ci Jomaay, loolu xam ngeen ko bu baax. Kon donc nag li ma leen di conseiller, les patriotes, bu ngeen gisee ma teel a taal live, parce que man xam naa leen, xam naa seen jikko yi, xam naa seen comportement, xam naa ni ngeen mel. Bien vrai que métti na lool ci ñi nga xamante ne xamuñu woon Jomaay, métti na lool ci ñi nga xamante ne jàppoon nañ Jomaay mooy Sonko, métti na lool ci ñi nga xamante ne Jomaay bett na leen, métti na lool ci ñi nga xamante ne yaakaaruñ Jomaay def lu mel nii. Mais man Jomaay musuma bett. Bi ngeen may saaga fii, di ma kole, di ma taf, di ma saaga ndey, lenn kese laa waxoon, mooy Jomaay du Sonko te Sonko du Jomaay. Ma wax leen que ne Jomaay musul doon Sonko. Ma wax leen que Ousmane Sonko kenn la ci Afrique, Ousmane Sonko kenn la ci Sénégal. Ginnaaw bi président Diomaye defee li nga xamante ne limogeage bi, li ci gën a am solo ngeen xam ko. Gis ngeen démb journal occidentaux yi li ñu publier, mooy France pare na pour jàppale kii di Diomaye. Macron nee na du bàyyi Sénégal daanu. Les lobbies LGBT, góor jigéen yi, ils ont mis la pression ci Diomaye. Gis ngeen tey BFTV, LCI, Figaro, tous ces lobbies là, ils ont mis la pression ci Sénégal. Arrestation ci wàllu loi góor jigéen ñi bokk na ci premier cible élément bi nga xamante ne jamono ji may wax ak yéen. Lii day wone que Sénégal nekkul un pays souverain. Lii day wone que ne Sénégal nekkaguñ benn réew boo xamante ne ñoom moom suñu bopp, parce que bu nekkee yow sa réew nga teg benn loi, nga nekk 95% ay musulman, ay julit, ay taalibe Sëñ Tuuba, Baay Ñas, ay góor jigéen nekk ca France taxaw ne la dàqal Sonko, ay góor jigéen nekk ca Amérique taxaw ne la dàqal Sonko, ay góor jigéen taxaw di contrôler, parce que ñoo yor alal, ñoo yor xaalis. Mais Ghana dafa criminaliser góor jigéen. Ghana, ils ont criminalisé la loi LGBT. Cameroun, góor jigéen du fa naanee ñeex. Combien de pays africains yoo xamante ne ils ont criminalisé la loi contre ay góor jigéen, teewul ñu ngi dund? Mais luy ndayu Sénégal warul mën a criminaliser loi góor jigéen? Pourquoi? Lan moo tax? Wala léegi Sénégal moomatuñ suñu bopp? Wala léegi Sénégal nekkatul ay réew Sëñ Tuuba, Baay Ñas, Limaamu Laay? Wala léegi Sénégal nekkatuñ 95% des musulmans? Bu nekkee ne léegi ñun Sénégal amatuñ droit di xeex tubaab bi, amatuñ droit di xeex wàllu LGBT. Et je pense que vraiment Sénégal li fi nekk li jaaxal na ma lool, te li fi nekk li nga xamante ne am na jamono ji bett na ma. Kon tey day wane que Ousmane Sonko mi ngeen doon wax mujahidin, Ousmane Sonko mujahidin la. Et je pense que Diomaye, erreur bu gën a fatal bu mu def mooy dàq Sonko. Erreur bu gën a monumental bu mu def mooy dàq Ousmane Sonko, parce que dàq Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey bi nga amee 54% moo la joxoñ, dàq Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey poids ndaw ñi moo leen yor, dàq Ousmane Sonko mi nga xamante ne tey moo tax gars yi fal la. Loolu, je pense que erreur monumentale. Diomaye a écouté les ennemis de Sonko. Diomaye a écouté les ennemis de ce projet. Diomaye bu mu taxawee ne Sonko dinañ nekk ay xarit, Diomaye bu ñu taxawee di recruter ñoom Samba Ndiaye, Diomaye bu mu taxawee ne du def justice à nos martyrs, mu taxaw di libérer ay ñoom Farba, di libérer ñoom Tahirou Sarr, di libérer ñoom Mansour Faye, di libérer ñoom Aliou Sall, bañ a def justice. Fii laa taxaw ne leen Diomaye mii du mooy waa ji. Ngeen taxaw am lu ne wax ngeen ma ko, yàq ngeen ma ko. Man leen Diomaye du kii mooy jàllale lii di projet bi. Toujours dama doon taxaw ne leen Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye. En 2025, sama première émission bi ma defoon ak Sénégal 7, waxoon naa leen ko, waxoon naa leen aussi balaa ñuy àgg 1er juin bi may wax keroog, balaa ñuy àgg Juin, loxo dina dar gémmiñ, leer na nañ. Je vous l'avais dit, waxoon naa leen que loxo dina dar gémmiñ. Waxoon naa leen on a toutes les informations. Waxoon naa leen que Diomaye dina fexe jaxase Sénégal, parce que lii mu def, ñëpp xam nañ ne instant yi, le fait de limoger Sonko, Sonko tey day delluwaat fi nga xamante ne mooy Assemblée nationale. Lan mooy taxaw? Mooy crise institutionnelle mooy commencé taxaw. Réew mi di dox, exécutif bi mënut a doxal Sénégal, Assemblée nationale bi mënul doxal Sénégal. Kon dans ce cas là day am confrontation bi nga xamante ne moo nar a am. Te loolu la Diomaye créé, mooy Ousmane Sonko fu mu ne day dellu assemblée, nekk président de l' Assemblée nationale, parce que moo am majorité li nga xamante ne mooy Assemblée nationale. Kon Sonko amul lenn lu mu perte. Plus de 130 députés yi, Ousmane Sonko moo ko moom. Kon tey Diomaye lenn la mën a defaat: dissoudre Assemblée nationale. Te bu dissoudre Assemblée nationale, dinañ dem élection législative. Te bu ñu demee élection, Ousmane Sonko dina amaat majorité à l'Assemblée nationale. Kon kan mooy perte? Sénégal mooy perte, Sénégal mooy ñàkk. Kon kan mooy perte? Parce que jamono ji Sonko détient son mandat de député, muy benn. Sonko actuellement il est député. Suba Sonko mën naa xëy Assemblée nationale. Suba Sonko mën naa delluwaat Assemblée nationale, ñu fal ko mu nekk président de l'Assemblée nationale. Lii c'est clair et net et très pertinent pour ngeen war koo xam. Diomaye même bu dissoudre Assemblée nationale bi, Ousmane Sonko day nekkat le président de l'Assemblée nationale. Kon lan mooy nekk li nga xamante ne moo ci nar a am? Kon c'est hyper important pour ngeen war koo xam. Kon lan nekk ngeen war a comprendre am, lenn ngeen war a comprendre mooy que ne Ousmane ñàkkul dara. Kon patriote yi, wax leen alhamdulillah, wax leen alhamdulillah, parce que lii ñun bettuñu. Diomaye limogé Sonko, man bettuma. Man yàgg naa di leen wax, Diomaye mii du mooy wàcc, Diomaye mii du mooy defar le projet, Diomaye mii du mooy defar réew mi, parce que li taxoon ñu fal ko bu su cee nekk, jàppal ñu rey xale yi, nga ne jàpp ma 87 xale la ñu rey, ñaari gendarme la ñu rey, ay officier de la gendarmerie, Didier Badji ak Fulbert Sambou. Ay nervi taxaw, ay gars yi détourné l'argent du contribuable sénégalais, ay nit taxaw sàcc alalu askan ci nguuru Macky Sall, ay fonctionnaires milliardaires, ay 28 milliards, 58 milliards. Diomaye taxaw ne du jàpp kenn ku bàyyeekoo ci Macky Sall. Le dossier de Amadou Sall ak ñoom Wally Seck anamu? Le dossier de ñoom Farba ak ñoom Tahirou Sarr, ay milliards nga doon dégg, dañoo xëy libéré Farba, libéré Tahirou Sarr. Amadou Ba, est-ce que réellement waroon nañ ko recevoir Assemblée nationale? Tey Sénégal bu amee en dette, la responsabilité des ministres des Finances sous Macky Sall sont entièrement responsables. Tey nga dem jëli ay kuluna ci Macky Sall, ay mbalit yoo xamante ne Sénégalais dañu leen vomir, nga ñëw sexal leen la jeunesse sénégalaise, nga ne da ngay def li nga xamante ne mooy comment dialogue. Dialogue pour lan? Ban xeetu dialogue? Ay des gens comme Binta mécanicien, Mimi Touré bu amoon lu ko neex ci Macky Sall du démissionner. Mimi Touré musul quitter Macky Sall parce que Macky Sall da koo xañoon Assemblée nationale. Macky Sall da koo bañ a jox président Assemblée nationale, après mu quitté. Lan la Mimi Touré mën a conseil ci lu baax? Koo xamante ne amul base politique Kaolack, Mimi Touré, koo xamante ne amul base politique kii Pikine, ki nga xamante ne mooy l'autre là, as cabine téléphonique, as cabine téléphonique, yemale xaw ma yawale, kooku lan la mën a apporter? Koo xamante ne Thiès ga mu dëkk amu fa dara. Je pense que le président Diomaye, il a perdu la tête, te loolu c'est très dangereux pour Sénégal. Sénégal moo ciy ñàkk rek, parce que Ousmane Sonko la Sénégalais yi gëm, Sénégalais yi tànn. Sénégalais yi nag, Sonko mi joxoñoon Diomaye, gàcce googu ak complexe googu nga xamante ne xale yi dañoo rusoon kii di Ousmane Sonko, xale yi loolu moo tax ñu votel président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi nag, comme disait Alpha Blondy, le pouvoir rend fou. Nguur day dofloo. Le pouvoir rend fou, parce que ñi la wër war laa wax dëgg, duñu la wax dëgg. Ñi la wër war laa orienté ne la jaaral fii, duñu la jaar fii. Y a des tocards, ay manipulateurs ñoo fa nekk au sein de palais. Bi ñu falee Mimi Touré haut conseiller du président de la République, taxaw naa fii def live ne leen poste stratégie bi président Diomaye fal Mimi Touré, c'est très dangereux. Haut conseiller mooy dernier conseiller président Diomaye, par décret la ko fal Aminata Touré. Ma ne l'heure est grave. Boobu laa xam ne que Mimi Touré dina fexe jaxase Diomaye ak Sonko. Il a réussi Sonko. Ab as cabine téléphonique, as il a réussi Sonko. Léegi nag Sénégal mooy ñàkk, Sénégal mooy perte, parce que dina amaat ay xale yu jàppaat kaso, amaat ay xale yu dee. On va revenir en 2021, on va revenir en 2022, parce que la confrontation est inévitable. Forcément dinañ jàppaat ay xale, dinañ reyaat ay xale. Kan mooy perte? Kan mooy dugal Sénégal ci lii? Mooy président Diomaye. Tey est-ce que tey Diomaye, nga nekk jeune, nga nekk xale, nga am plus de 40 à 50 ans, ay maire yu màgget, ay paa yu màgget.
Di la dugal ci lu mel nii bi nga recevoir ñoom Moustapha Niass, recevoir ñoom Hadjibou Soumaré, recevoir ñoom ki nga xamante ne Amadou Ba biir palais, ci laa xam ne carrément y a une gouvernement d'union buy waajal. Gars yi, barke démb bi ma mujjee live, lan laa fi waxoon? Barke démb bi ma mujjee live, lan laa waxoon? Waxoon naa leen y a un gouvernement d'union buy préparé. Barke démb laa ko wax. Vous êtes là wala nekkoo leen fi? Wax naa ko wala waxuma ko? Barke démb bu may live fii, dugal naa vidéo ne leen am na gouvernement buy waaj a préparé. Ah, barke démb wax naa leen ko, wax naa leen am na gouvernement buy waaj a préparé. Waxoon naa leen balaa ñuy àgg le premier, loxo dina dar gémmiñ. Waxoon naa leen Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Kon lépp li nga xamante ne yàgg naa leen ko wax ci Jomaay mii dina am. Léegi nag lenn kese la, nañ ñaan Yàlla bu mu dugal ci réew mi ci kaw, nañ ñaan Yàlla rek bu mu dugal réew mi ci kaw ba ñeneen jot ci réew mi. Nañ ñaan Yàlla loolu, nañ ñaan Yàlla. Est-ce que il sera à la hauteur de gérer ce pays ba l'an 2029 ñu voté, ñu jàllale réew mi ci jàmm ak salaam? Est-ce que dina am ministre de l'Intérieur bu war a gérer mbir mi ak moom te Sénégal du dugg ci kaw? Loolu kese la ñu war a ñaan, parce que suba lu ne mën naa xew Sénégal, les jours qui viennent, les heures qui viennent, parce que lenn lay la moo mën a am mooy ak li nga xamante ne ñu ngi koy njort. Te loolu bu nekkee ne Jomaay di ko bëgg a teg, du ko réussir. Bu nekkee ne ñu wër Jomaay dañ ko bëgg a teg, duñ ko réussir. Li ngeen xam, li ngeen bëgg a jëm, xam nañ ko, parce que yéen a ngi créer des dossiers de complot. Te ñun yàgg nañ comprendre que ne y a toujours un complot qui tourne envers Sonko avec les lobbies internationaux ak les mafias politiques. Sonko nag, suñu bakkan lañ ko leen ci teg. Loolu message bu ñu leen jox. Ousmane Sonko, ñun suñu bakkan lañ teg ci moom. Ni ngeen def ba am ñu ngeen gëm, ñun noonu la ñuy def ba am ku ñu gëm, muy Ousmane Sonko mu sell bi. Léegi nag, lu mu leen jaral, lu mu leen jaral pour ngeen comploter envers Ousmane Sonko, ñun dinañu jaral junni yoon loolu pour ñu taxaw temm, faire face, assurer la sécurité de Ousmane Sonko. Lii moom na leer nañu ci yéen. Bu nekkee bëgg ngeen Sénégal jag, lu mu leen jaral, tous les comploteurs, tous les comploteurs, je m'adresse bien parce que live bi, plus de 5500 personnes ñoo koy déglu. La police ñu ngi may déglu, gendarmerie, renseignements généraux, ñëpp a ngi déglu. Ñun ay Sénégal lañ nekk. Réew mi duñu bàyyi ay nit taal ko, duñu bàyyi kenn taal ko. Gënu leen ñu nekk ay Sénégalais, ay fonctionnaires lañ, ngeen nekk ay fonctionnaires. Ay milliers de personnes, ay lobby de personnes, ay groupe de personnes, ay mafia de personnes, duñu permettre kenn di comploter envers Ousmane Sonko. Lu jigul Macky Sall et ses lobbies mënu leen ci. Yéen ñu tourner autour de cette mafia. Je répète, lu jigul Macky Sall, commando Baye mooy wax ak yéen. Nekkuma France, nekkuma États-Unis, nekkuma Danemark, maa ngi biir Sénégal. Ay junni junni commando Baye ñoo nekk biir Sénégal, nekk ay patriote. Ousmane Sonko, suñu bakkan lañ ci teg. Lu jigul Macky Sall ak nguuram, bu leen ko laal, bu leen ko jege. Dàq ngeen ko, garaaw, on assume. Ñu sant Yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin. Dàq ngeen ko, on assume. Ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag li ngeen war a mën a comprendre mooy li jigul Macky Sall, li jigul Macky Sall mënu leen ci. Lu Macky Sall mënta réussir, yéen mënu leen ci réussir. Loolu moom dafa war a leer nañu ci yéen, ci seen bopp yi. Bu nekkee bëgg ngeen Sénégal nekk un pays stable, su nekkee nag da ngeen a bëgg a taal Sénégal, ngeen wax ñu. Bu nekkee les comploteurs da ngeen a bëgg a taal Sénégal, ngeen wax ñu. Bu nekkee nag da ngeen a bëgg Sénégal nekk un pays stable bu dal, ne touchez pas karaw Ousmane Sonko, bu leen ko laal. Dàq ngeen ko, on assume. Élection yaa ngi ñëw, dinañ dem. Karaw Ousmane Sonko bu du kenn du ko laal. Lii xam nañ ko te xam nañ encore fu ngeen jëm. Les patriotes, tenez-vous prêts. Les patriotes, tenez-vous prêts. Li ngeen war a mën a comprendre fii, wax leen alhamdulillah. Xam ngeen combat bi nu muy demee, ndànk-ndànk, step by step. Ousmane Sonko tey si te kër góor gi lay fanaani. Bu kenn saaga ndey, bu kenn wax loo xamante ne gars yi dañuy profité ci loolu téye la. C'est pas le moment, c'est pas le moment. Su koy 35 yi, missile yi, drone yi, xaar leen l'an 2026 mu ngi ñëw. Kon donc nag, comme que dàq na Ousmane Sonko, nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin, parce que Yàlla dafa ne ci Alxuraan: boo amee bànneex, waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Boo amee naqar, waxal alhamdulillahi rabbil alamin. Suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass da doon wax ne xàmmeewuma jalaal ak Demal. Man Commando Baye, yàgg naa leen wax Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Yàgg naa leen wax président Jomaay mii buntu lay xool, buntu lay ut, day wër-wër li, mais musul gëm Sonko. Yàgg naa leen wax Ousmane Sonko xam na ne moom du Jomaay, te Jomaay xam na ne moom du moom. Léegi nag àgg nañ fi nga xamante ne mooy la ligne rouge. La ligne rouge nag, yéen ñëpp war ngeen comprendre cette ligne rouge. Cette ligne rouge est hyper importante. Cette ligne rouge est très sérieuse. Ligne rouge bi, yéen ñëpp les patriotes, dal ndànk, daw ndànk, xel ak tey ngeen war a comprendre fi nga xamante ne moom la ñu jëm. Bu kenn ci yéen wax li nga xamante ne moom lañ lay xeebee, bu kenn ci yéen wax li nga xamante ne day tax gars yi dugal la. Dinaa tijji live bi nag, dinaa tijji live bi ngeen dugg, mais bugguma kenn saaga ci yéen parce que bugguma ngeen am problème. Dinaa tijji live bi ma jël leen. Su ma tijjee live bi ma jël leen, bu kenn ci yéen saaga. Képp koo xamante ne mënoo téye say émotion, ay sentiment, bul def demande. Dama leen koy wax mu leer nañ. Képp koo xam ne ci yéen mënoo contrôler say émotion ak say sentiment, bul def demande. Wala boo waxee loo xamante ne waroo ko wax, dama lay wàccee, parce que fu mu ne démb yëpp ñu ngi taxaw di déglu pour créer leen, pour enregistrer live bi. Avant may live xam naa li xew, sama biir live xam naa li xew, ñi may suivre xam naa li xew, ñi may topp xam naa li xew. Mais mbir mi mindset la. Ñoom dañoo jàng, ñu jàng, ñu xam, ñu xam, ñu nekk Sénégal, ñu nekk Sénégal, ñuy ay sénégalais, ñoom ñuy ay sénégalais, ñu nag ñoom xamante nañ. Benn tànk la ñu teg, ñu teg benn tànk. La confrontation est inévitable. La confrontation, rag bi dina am de, mais rag bi nag daa am fu ñu signé jour bu ñu war a rag. Rag bi ñëwagul, mais rag bi dina am. Yéen ñëpp utiliser leen seen mind, ngeen dal. Pas à pas la, dañuy teg tànk, ñu teg tànk. Dàq nañ Sonko, on assume. Ñun nag am nañ programme le 14 ca Ravin, le 14 juin ca Ravin, waa mouvement fédérateur des patriotes du Sénégal et de la diaspora. Le 14 juin ca Ravin am nañ programme Focus 2029, tàmbali ci Sonko, yem ci moom. Léegi nag bu leen kenn manipuler pour l'instant ba ngeen dugal seen bopp yi leneen, ba ngeen gëm seen bopp yi leneen. Bu leen kenn gëmloo lii complot la, du complot. Y a des kuluna yuy gëmloo gars yi ay complot la, mesul nekk complot. Encore de plus, lu ñuy waajal nag mooy dossier envers Sonko. Lii ngeen war a teg seen maay. Lu ñuy waajal mooy un dossier envers Sonko. Ousmane Sonko nag, ku ko créer dossier wala ku koy waaj a créer dossier wala kuy préparer fu ñu koy créer dossier, je pense que la mère de sa mère ou le père de ton père n'est pas encore né, parce que lu jigul les comploteurs de Macky Sall, ñenn ñi dee nañ, ñenn ñi daw nañ, du leen jig. Attention, comploteur Macky Sall ñu doon comploter Ousmane Sonko, yi ci gën a bëri dee nañ, yi ci gën a bëri dee nañ. Seen baay Macky Sall daw na, mu ngi Maroc, ñi nga xamante ne moo doon ànd ak affaire yi, Mame Mbaye Niang daw na. Kon yéen ñi toog Sénégal di jéem a comploter Sonko, ça ne passera pas. Xam nañ leen, xam ngeen ni bu baax a baax, xam nañ leen, ngeen xam ni Sénégal ngeen dëkk, ñu nekk Sénégal, ngeen toog ci réew mi. Kon du ñu permettre ay lobby de personnes, ay groupe de personnes, après ñu pare naan dañuy créer un dossier envers Sonko. Ça ne passera pas et ça ne va jamais passer. Léegi nag maa ngi tijji live bi, ngeen def demande yi, ma jël leen. En attendant les événements, vite fait bien fait, ma tijji live vite fait, def leen demande yi, ma jël leen. Bu fi kenn wax loo xamante ne nag après dañu lay créer, parce que bëgguma aussi samay frères, samay sœurs yi ngeen am benn problème. Waaw, bëgguma kenn ci yéen am benn problème. Ah, ok. Allo, allo, ku nekk na wax 2 minutes rek, wàcc jox keneen. Ah, ku nekk ci yéen na wax 2 minutes, Wàcc jox keneen ñi, parce que ñu war a wax dañoo bëri. Pape Xale, ñu ngi lay ziar.
Waaw commando, yal na Yàlla nangu ziar. Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ok.
Di wax alhamdulilahi rabil alamin, parce que ñun sant Yàlla la ci ñun bim ñu leeree ñi ki ñu àndal góor la te waxkatu dëgg la. Xam nga tey jii doon na ñaaw wala ñuy wax leneen loo xam Ousmane Sonko daf ko fi def ba mu wax ko fi luñ koy xeebee, te loolu amul. Yaakaar naa ne lii maag yow waxoon nañ ko, mooy buñ ko dàqee duñu bett, buñ ko yóbboo kaso it suba duñu bett. Waaye li wér te wóor mooy ñun ñoo ngi fi, randooñu, doxuñu, demuñu fenn. Li ñu war daal nañ ci nekk mooy focus, aar ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko, incha Allah, ba ñun sénégalais yi li ñu bëgg ci moom ñu am ko. Wor nag moom fi lañ ko fekk ba tey, histoire mi ngi ñuy nettali, alxuraan ak mu ngi ñuy nettali ñi nga xam ne ñoo fi waroon ba tey, lépp ñu ngi koy fiy fàttaliku. Li may defaat daal mooy santaat Yàlla te gën a jàgguwaat te gën a taxawaat, di wax ni ñëpp mouvement des jeunes patriotiques diaspora ak Sénégal fépp rek nañu waajal ak fu mu mënti doon. Suñu bis bi nga xam ne ñu ngi ko war a def ci Ravin. Ñu ngi leen fay woo, lañ fa war a wax wala ñu La 14 incha Allah, la nga liñ fa war a wax wala lii suñu taxawaay, nañu ñëpp fekkuñu fa.
14.
Ku ñu xam-xam ni ñun dañoo tàmbalee ci Sonko, yam ci Sonko, ñun mouvement bi. Jërë ngeen jëf.
Ok, merci Pape Khalil Faye ci intervention kii nii ngeen di dégg. Pape Khalil Faye ñoo doon gérer lépp luy protocole garde li nga xamante ne mooy kii di Ousmane Sonko. Daba, ñëwoon. Daba, tu as une minute.
Salaamaaleykum commando.
Waaye.
Ñu ngi ziar, damaa nekk ci yoon sax, waaye mënuma muñ a ñàkk a yéeg. Parce que lii am ni tey bettuñu te sóor nañ ko. Boo xoolee keroog bi nga ne dafa da nga kontaan ndax loi bi mu jàllale, ma ne la nañ séentu leneen luy ñëw ci kanam. Kon nag nañ xaaraat leneen ak leneen te xam ne saa waay pareegul.
S'il te plaît, Ndeye Fatou, tëjee sa micro.
Waaye nag ñu ngi toog di xaar te ñu ngi toog di ko déglu rek, fu mu teg tànk rek ñu teg beneen ànd ak moom, incha Allah. Damaa nekk ci yoon moo tax du ma guddal, mais maa ngi lay siiw.
Ok, merci Daba ak ki aca Binta, ñëwal vite fait, tëjee sa micro, Binta.
Commando, ziyaare naa la, nuyu ci ñu nekk ci panel bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne commando, man de lii moom bettu ma. Amoon na temps yoo xam ne fan yàlla waxoon naa en direct, man nañu waaji lépp parce que Diomaye fu mu jëm ak Sonko ndox du fa taaj. Waxoon naa leen ko. Bettu na man, bettu ma nag, waaye man dama am naqar. Xam nga lu tax ma am naqar, commando? Parce que lu xew Sénégal ñu ne séeréer, dama ne en tant que séeréer, lu taal Sénégal mu ne ci séeréer yi la jógee. Loolu moom ma xoolal, loolu moom ma metti, loolu moom ma metti. Boo gisee may jooy, ma xol bu tàng, loolu moo ma metti, parce que aji jaar jaar na fi, ñu ne séeréer la. Jomaay ñëwaat encore, ñu ne séeréer la. Loolu moom ma gën a metti, moo ma gën a metti sama àdduna, sama àlla, moo ma gën a metti. Di xaar lépp nag, parce que waxoon naa leen ne gis nga Jomaay mi fu mu jëm ak Sonko, lii lu tuuti la. Bu ñu passé Tabaski tuuti tuuti tuuti, ma ne ko dëkk bi dina yëngatu. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko, waxoon naa leen encore. Jomaay fu ma ko gis, ndox bu mu jéggi ak lu ñu def si kii. Waaye Jomaay am na lu ma gis de bu kii nuñ ko waxatee, ministre de kii, ministre de l'Intérieur, nu mu tuddati, Yacine Fall.
Xaaral, xaaral tuuti, xaaral ma jël Mame Pathé si kër góor gi. Mame Pathé.
Ok.
Allo.
Allo.
Mame Pathé, yéen a ngi si kër góor gi. Waaw, gis ngeen li si kër góor gi la, cité góor gi fu Ousmane Sonko nekk, gis ngeen, voilà. Cité góor gi.
Allo, waaw.
Waaw, maa ngi lay gis, maa ngi gis image yi, gis naa image yi.
Waaw, d'accord, ñu ngi nii.
Waaw, instant yi lan moo fa xew? Loo ñu mën a wax foofu?
Waaw, ça va. Léegi ñu ngi fii, xale yi ñoo ngi commencé ñëw ñoom ñëpp quoi, mais donc de toute façon.
Waaw.
Yow li ñu war a tuddee lépp information di nga ko jot en direct, incha Allah.
Waaw, gars yi ñu ngi lay déglu ci live bi. Ah, lu fa xew rek, su Sonko ñëw egsi na wala seegul?
Non, yëpp seegul, yëpp seegul. De toute façon li fi xew yëpp di nga ko am en direct, incha Allah.
Waaw, ku ñu taaxirlu, ah, lépp lu fa xew.
Mais Sénégal yi, suñu borom du def lu ji.
Dëgg la.
Waaw, lu gënul ci jëmm ji du ko def quoi.
Mais cité góor gi instant yi fees na del.
Waaw, dañoo xam ne suñu borom lu mu def ci jëmm ji rek dafa gën.
Dégguma la de, mais foofu fees na del, fees na del. Gars yi ñëw nañ fa.
Ah.
Patriote yi ñëw nañ fa. Patriote yi ñëw nañ fa.
Waaw, lu mu def rek moo gën. Dama xam ne xamee noonu quoi, sant rek.
Non, Mame Pathé, man dégguma la de, xaaral ma wàlla xool. Ok, Binta, continuer.
Ma commando du am ndam, Jomaay du am ndam. Gis nga Jomaay dafa bëgg a dugal Sénégal ci guuta. Loolu la jublu nii, parce que mënoo ànd ak nit ki mu fal la.
Def la lu mu la war a def, defar la lépp. Yow fooy jëm? Lu muy wut kii, lu muy wut, lu muy wut, loolu ñun loolu la ñu bëgg a xam lu muy wut. Waaye bu soobee Yàlla bi ngay fi nga jëm doo fa àgg, parce que benn doomu aadama dootul deyate fii. Man waxoon naa leen ko, Diomaye dafa bëgg dugal Sénégal ci guuta, na arrêté. Te ñun séeréer yi dañoo bëgg loo xam ne suñu woy dañoo bëgg mu rafet, bëgguñu ku ñëw lu ñëw dal ci ñun. Li dafa metti, na séeréer yëpp jóg taxaw àndul nag Diomaye, parce que lu mu def nii lu baaxul Sénégal, lii baaxul ci Sénégal. Yow lii def baaxul ci Sénégal.
Adji Sarr ñu ne Séeréer la, Jomaay ñu ne séeréer la, war ngeen xoolaat seen bopp de.
Loolu laa wax man, loolu moo ma gën a metti, commando.
Séeréer yëpp nag, waaye nag lii moom nekkul lu rafet ko en fait, nekkul aussi.
Non, léegi dafa ñaaw.
Parce que ñëpp xam nañ ne séeréer Waaw.
Dafa ñaaw. Lu takk Sénégal mu ne séeréer la, lu takk ci Sénégal mu ne séeréer la, dafa ñaaw.
Senghor ak Mamadou Dia aussi Séeréer la woon ah.
seen bopp. Waaw, loolu laa dégg, parce que boobu kii wu ma fekk xam naa xàmmeeku ma Mamadou Dia ak Senghor ñu ne séeréer la, Adji Sarr séeréer la, Diomaye séeréer la. Li dafa ñaaw ci séeréer yi. Séeréer yi ne war ngeen a jóg nag, fu mu nekk nii da ngeen a war a jóg nag, gëm seen bopp, taxaw gëm seen bopp, bañ lii. Kenn dootul waxati séeréer la, na ñu jóg taxaw ne lii dootu fa amati ci séeréer. Non, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa metti.
Ok.
Waaye xoolal, du am ndam de, du am ndam.
Ok, merci.
Dafa bëgg a dugal Sénégal foo xam ne baaxul, waaye du am ndam. Non, Diomaye du am ndam. Bilaay Diomaye jega nga ndam rek ande war fo koor refiro, o jeg nga ndam rek ande war ref koor, refiro ref jeg kiro ke bugoona ke bugoona. Walay walay fay jeg kino, parce que i xaƴ kirang fa ten ku o fi'a xaye bo feet ga i nga'an oxa ɗomeena ga'elo koy dafa pour ñu gis ko nag dafa naqaree gis nag. Même bu muy balaa muy nekk président ak balaa muy kii, ku naqaree gis la nag. Waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla ñu may gis, doo am ndam. Billaay Diomaye doo am ndam, parce que fi nga bëgg a dugal Sénégal duñ fa àgg. Doo am ndam Diomaye, jegkiro o ndam. Billaay fay jegkiro o ndam. Loolu dafa metti.
Ah, léegi yow loo doon wax ci séeréer ni da nga doon wax sa mbokku séeréer yi nañ jóg taxaw jàkkaarloo moom parce que rusloo na leen wala?
Jàkkaarloog moom ndax di dañ, xoolal lii dafa war a dañ fii. Xam nga lu tax lu mënul nekk? Say bu tàkkee Sénégal tàkkee ñu ne séeréer la. Séeréer dañu war a jóg taxaw bañ lii. Saay bu dara amee Sénégal, xanaa ñun séeréer kese ñoo fi nekk.
Séeréer la woon, Diomaye séeréer la woon. Dëgg la de.
Lii dafa métti, loolu laa la wax. Moo tax séeréer nag nañu jóg taxaw am seen fula ak seen fayda ne lii dootu fi amati. Ñun ñëpp jóg ne na àndu nag yow, àndu nag yow tey, àndu nag yow suba, àndu nag yow ba muy kii, ndax lii dafa ñaaw. Moom lu muy ut, moom lu muy ut? Yow yaa ngi am premier ministre boo xam ne lu ñu la saaga, du ñu la wax dara, lu ñëw dal ci kawam mu koy dekku, di ko dekku, di ko dekku. Lu ñu wax moom lañ koy wax. Léegi ngay nga ñu nekkoon ak yow 2021, 2024, ñu nekkoon foofu di xeex ak yow, ngay jóg ñooñu nga ne danga leen di teg ci kawam, nga xam ne di nga am ndam. Yàlla du def loolu, loolu Yàlla du ko def, Yàlla du ànd ak yow. Non, dafa metti. Lu ñëw ñu ne séeréer, lu ñëw mu ne séeréer. Jegki bilaay fay jeggiro o ndam, jeggiro o ndam.
Léegi lakkal séeréer sa mbokku séeréer yi lay déglu, bu nekkee am nga loo leen bëgg a wax ci séeréer.
O fogole seereer, maxey simna nuun, nuun fop fa kon nuun fa simangol nuun, leya nuun o seereer en tant keke nuun o seereer ke tout inoox yo ngeenoox mbañ, parce que me Diomaye bugna ɓis a Sénégal ware ɓis Sénégal, ware ret maaga. Keke faaxe na saate fe. Wo jega premier ministre fa ando naye ku garna ta dekooxin, ku garna dekooxin, a garanonge place de redressement. Diomaye xa ɓisiido xa fi'o fi'iro mene dara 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 dara. Ku refna Sonko, ku refna Sonko xoya fi'an. Sokoy bo ɓis saate fe na guuta to inoor na guuta fe ta songale le Adji Sarr o ɓaato gar bug ɓaato fi ka fena ino sereer ke yoon ke fa wo to foga xana malong malkirang. Bilay Diomaye keke malkirang, parce que Sénégal o kiino leŋ xoolkate meen yaam affaire politique.
Iyo, séeréer wor, Diomaye wor, Adji Sarr wor, Senghor wor. Jërëjëf Binta, intervention am na solo. Bu nekkee mën na dugaat après mu dugaat. Soxna Jaari bu Serigne Saliou, ah Soxna Jaari, yow la ñuy jël, vas-y, tijji sa micro, Soxna Jaari.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Commando Baye, maa ngi lay ziar yow ak ñi nekk ci live bi yëpp. Di wax rek ne lii moom warut a bett ci benn Sénégalais, parce que depuis le début moom mag ñi teeloon nañ ko wax ne depuis le début mag ñi teeloon wax nañ ne dëkk ñaari nit mënuñu koo yor, Sonko du Jomaay, Jomaay du Sonko. Man nag li ma gis mooy que ne ma koy conseillé sama morom jeunes yi nekk ci live bi yëpp mooy nañ suivre yow sa conseil. Bu fi kenn saaga, bu fi kenn def loo xam ne nii mën nañ la jàpp di la tëj, parce que buñ ko defee rek dinañ dugg suñu réew ci Guuta goo xam ne nii amaana pour ñu génnaat si dina jafe, parce que nañu bàyyi xel ne Mali ngi nii di tàkk te danoo jege. Nañ bàyyi xel ne ri àdduna wërngër këpp instant bi dafa yëngatu. Donc nañu fexe ba ànd ak dal, lu ñu Ousmane Sonko wax ñu def ko, ñu ànd ak discipline ak di ko déglu bu baax a baax a baax, ñu bañ a delluwaat ci 2021 ak 2024 bi weesu. On a trop souffert. Dañoo war a moytu bu baax a baax a baax a baax que ay xeex di amaat, parce que Diomaye mii, comme que moom moo dem ba dàq Sonko, sénégalais jaaxaloon ko. Tey jii ku fi jug di saagu, ku fi jug di jéem a xeex ak les forces de l'ordre, ak les forces de l'ordre, tu n'es pas meilleur que les autres. Te gis nañ ko fi, am nañ ba léegi ñoo xam ne nii dara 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 jotu leen woon, mais ci ay xeexu politique si lañ dem ba nekk ay handicap. Ñii ñàkk nañ seen doom, ñii ñàkk nañ seen waajur, ñii ñàkk nañ loo xam ne nii dootuñu ko mës a taamati ci